Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am nañu mbégte ci jàkkaarloo ak yéen ci waxtu wu nekk, ci saa su nekk. Suñu vidéo tey bi nag, leen képp ko waral, dama gis campagne bi démarré depuis samedi minuit. Démb gaañi campagne nañ, tey jii itamit gaañaa ngi ci campagne bi. Mais à chaque fois da ngay dajeek ay nit wala nga gis ay nit ba léegi ñu naan la nañu xaar ba élection am. Man dama xamul yenn yi ndax yépp njiitu réew mi la wala ndax ñàkk a respecté réew mi. Len nag mën na ko waral muy njiitu réew mi. Wax dëgg Yàlla, réew mi foye nañ ay kàddoom, fekk si ko ci li muy toxal ay kàddoom ba lu mu wax ñu ni loolu amut. Man bokkoon naa ci ñi ni kii moom du organiser ay élection parce que y a beaucoup de stratégie, y a beaucoup de changements, tas gouvernement, falaat, folli, dugal kii, génne kii, rocc kii, tuxal kële, yóbbu kii fële, def lii, def lële, lépp ñu ni parewut. Ministre de l'Intérieur bu bees bi sax nee nañu ay stratégie la pour tuxal élection yi, waaye man bokkuma ci ñi gëm loolu. Man dama bokk ci Sénégal yi nga xam ne jàpp naa ne le 24 bii ñu nekk mars, damay jël sama carte, dem dugg ci sama bureau de vote, dem vote ji ci weeru koor wi ñu nekk. Oustaz ak borom xam-xam yi toog di ko lay naan weeru koor kenn du ci vote, kenn du ci woor ak kenn du ci nangam ak waxuñ dëgg. Mënuñu laa indil benn xaddis wala benn aaya boo xam dañuy weeru koor kenn mënu cee vote. Léegi bu fekkee loolu am na, ndax vote yi ñoo xaraam, ndax politiciens yi ñoo xaraam, wala ndax ay élection dafa xaraam? Su boobaa nag ñu xam ni kon ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu wala ñi nekk tuddee seen bopp ay nitu diine, kon waratuñoo tënku ci ay dogalu njiitu réew. Bàyyi leen seen caaxaan yi te bàyyi gars yi ñu dérouler seen ay campagne, ñu dem élection. Lan moo fi nekk? Y a aucun problème. Benn crise institution amatu fi. Du ñu bàyyi candidat ñu dem, ku man sa morom duma.
Waa U80, yow Lacroix, yéen lan la? Yéen daal da ngeen jàpp Sénégal morceau fowukaay boo xam ne ku mu neex rek téye fooyee, après nice, good, fine quoi. Yow Lacroix, depuis 1960 yaa ngi fi. Yow Lacroix, yow ban sénégalais ngay waxal? Yan sénégalais ngay waxal? Ñun sénégalais yi ñu xoola fi ñu ko jàpp nii baax na de. Gaa yaa ngi élection, ñu ngi dem di wax ak sénégalais yi di campagne. Sénégalais yi pare nañu pour voter. Sénégalais yi ngay waxal nii te yónni wuñ la. Sénégalais yi ñun pare nañu pour voter le 24 mars, incha Allah. Ñu ngi suñu carte électeur, pare nañu pour voter, tànn président bu bees ngir mu yeggali Sénégal jëm kanam. Yow Lacroix, yow boobu ba léegi, yow li la Sénégal defal lépp, li la Sénégal defal lépp, tey nga bëgg ñëw reculer waat, ñuy delluwaat ginnaaw pour ay yeneen i processus, ay yeneen i kii. Dafa doy. Ay waay Lacroix, dimbali leen ñu. Lacroix, yërëm leen ñu. Lacroix, gis nga fi mu toll nii, gisuñu leen lu dul voté. Te sax man du ma tardé si yow sax. Xam na ka lay waxal? Waa Cour suprême laay jox sama yóbbante bi ak waa Conseil constitutionnel ak le président Macky. Fi ngeen ko jàpp nii baax na de, billahi, surtout waa Conseil constitutionnel, fi ngeen ko jàpp nii baax na. Ñun soxla wuñu ay report te instant bi am ngeen way bu rafet nii ba ñëpp a ngi naan justice bi mu ngi moom boppam, jël na ay responsabilités am. Kon nag bu leen tax 0,20, 0,02, xaw ma 2,5% bi wala 1% bi bu mu tax ngeen koy xajamal. Bu leen ko xajamal. Ñun pare nañu pour voter. Bu leen déglu ñii waa U80 yi, parce que ñii dem nañu sax, parce que waa ji bi ma ko déggee muy wax, mel na ni xel bi daa commencé kii, parce que journaliste bi sax bu koy laaj du ko dégg. Il faut mu laaj ko ñaari yoon pour mu doog ko dégg. Xoolal, xoolal lii.
Yow law ma laajanati.
Ndax approché.
Yow yaa ngi nii, li ñu lay laaj sax mënoo koo dégg bu baax, te ki lay laaj pourtant mi ngi sa wet. Yow yaa bëgg ñu encore ñëw fii ay reporter ay élection ci. Non mais c'est incroyable. Bu ñu nekk woon ci weeru koor ma, oh non, mais Lacroix, mais leen ñu, ñun pare nañu pour voter. Pip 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 pip. Non, li nag nattu la nag. Te ñoom nag dëgër gopp bopp bu ñu dëgër bopp, man sax moo ma jaaxal. Man dëgër nañu, woowu leen nañu. Ah, chaque fois rek di jouer si xelu, bëgg a jouer ci xelu maayanu sénégalais yi quoi. Mais quand même, arrêtez waay, bàyyi leen nit ñi ñu campagne waay ci jàmm. Waa ak sénégalais ci jàmm. Sénégalais yi tànn pare nañu pour voter. Yónni wun la, bul waxal suñu tur. Oh waaye sara garaawul sax, ñu ngi ci weeru koor. Ma jaaree fa sax déwéniti ñëpp, xol bi jeex na, waaye bàyyi ma déwéniti ñëpp, baalu àq ñëpp, baal àq ñëpp. Yàlla boole ñu baal ñu koor kooru jàmm, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla nangul ñu suñu koor ak lépp luñ ci ñaan, te Yàlla jàmmal Sénégal, Sénégal jàmm sax fi, Sénégal bu ànd ak tawféex. One love, free Sénégal.
Gars yi, est-ce que lu ñu def ndànk tuuti nag? Doole ji ngeen di wane bari na de. Bu doole ji ngeen di wane bari na, soo jàkkaarloog ay buqat doo leen wan doole ju bëri.
Damaa bañ ñu toppee ñu corruption de la population de, toppee woon nañu fi corruption de la jeunesse. Waa wala sax ñu jël repos tuuti suba, may yeneen candidats yi ñu wane seen bopp. Lii bàyyeeg yëpp xaj na ci, bàyyeeg yëpp xaj na ci. Xoolal lii, dem Kaolack toj ko, Azura wa nga fa. Maître a ngay toj Mbuur, yow maître a ngay toj Mbuur. Waaye yow Serigne Bara Ndiaye ma ngay toj Plateau. Barke maam Borom Touba, yéen Parcelle démb toj ngeen ko. Mbàkke Balla Aïssa ma ngay toj Mbàkke, def na ko doom. Nii la mbir mi demee. Gars yi, Pikine tey toj nañ ko ba mu ne tasar, poudre lañ ko def. Waa gars yi, lii tamit, lii est-ce que seen jàmm la? Njaga ñaaw xar nañ ko ñaar ba xoola, xool leen photo yi nii rek. Man duma fi nekk sax di leen lijjantil ban photo mooy ban. Ci 2 fan ngeen tegoon ni lii seen nawle yi ngeen jàkkaarloo dinañ ko nangu. Ah, wan la say dóor nii, kan moo bëgg a gis sa jël? Kan moo bëgg a gis nii ñu wan la ko directement sa jël? Su nit ñi dawee nag, xam leen ni yéen a leen dawloo de. Te ñii dañoo ñàkk jom. Xam nga lii sax, lii du nekk corruption, lii moom mënatul nekk corruption de la jeunesse lii. Waaw, lii parce que paa yeeg mère yëpp a ngi ci biir. Corruption de la bébé sax sañ nañ leen ko toppee ndax ñàkk jom. Fu mu toll nii, man wóor na ma ni suñu mënoon a commandité waa kay yóbbu benn leader sax mu faatu fa Yàlla, danañ ko def de. Fu mu toll nii, xala xuloo meeg xeex meeg combat beeg la ca war yëpp bëggatuñ ci dara.
Naby Vision.
Waaw, léegi nag yéen, ñun du ñu def ndànk nag, du ñu def ndànk. Ah waa, baax na. Patriote, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Non, man damaa bëgg ñu pasteefu man. Waaye yéen waa Sénégal, lu tax ma faa leen? Yéen kenn doo leen jugloo te bëggoo leen a jug. Yéen daal da ngeen xam li ngeen di def, toog ne patak moom, patak moom, di xaar jour bu rafet. Barke maam borom Touba, loo leen bëgg ci koor gi, yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na leen Yàlla fay seen jaamu Yàlla. Mu toll nii li ngeen def metti na de. Woor nekk ci terrain bi, woor nekk ci terrain bi. Waaw, seen leader nii la war a mel. Xool ko Cap Manuel de, mujj nañ ko def palais moom, nekk Cap Manuel di yëngal dëkk bi nag. Yaa ngi rajaxe monde Sénégal. Barke maam borom Touba. Corruption de la population nag sax mën nañu koo toppee à tout moment. Jël leen ci seen waaw. Ma ne candidat yi sax mën nañoo ne ñun dañuy influencer seen voteurs yi, ñi leen war a voter dañuy bàyyi parce que ñun dañuy influencer seen votekat yi. Waaw, lii yëpp mën naa xew nag, xaar leen lu ne, seen doole ji dafa bëri de.
Gars yi ñu ni ma gaaw ci li may wax kaa, ma gaaw, ma gaaw. Léegi xaar ma baral kàddu bi. Maa ngi gis léegi waa kii, waa PDS yi, ñu ngi def nañ, déposé nañ seen recours Cour suprême pour l'annulation décret président bi mu jël pour ñu dem élection. Waa PDS ak Mamadou Diop Decroix ak benn xawma naka Diop ak Cheikh Tidiane Gadio déposé nañ ko. Mais li ma jaaxal, ñoom dañu def des candidats spoliés, mais ñoom affaire candidat dañ ko di, ñoom nekkatuñu candidat. Cour suprême du prendre en compte seen loolu ñu déposé parce que ñoom nekkatuñu candidat. Bañ naan candidat spolié, candidat spolié ak ñàkk spolié existé tout. 19 candidats moo am te ñoom ñi ngi def campagne électorale. Donc Cour suprême du leen sax lijjanti.
Naby
Cour suprême du leen sax lijjanti parce que nekkuñu candidat, nekkatuñu candidat. Ñoom seen yoon nekkuñ ci élection yi. Ñun ak ñoom ñoo yem fi mu toll. Benn carte électeur lañ yor dem voté ji. Instant bi mënatuñ dara ci élection yi benn. Deuxièmement, crise bu grave moo am APR. Lu leer laa leen, crise bu grave a grave moo am APR. Amadou Ba amatul benn ministre, du kenn. Même Macky Sall, fonds de campagne yi waroon a décaissé da ko bloqué, génneewu ko. Fonds de campagne yi Amadou Ba waroon a campagne da ko bloqué, génneewu ko. Fii ñuy waxee nii ngan di crise moom foofu. Bu mu leen bett bu ñu demee ba au dernier moment Macky Sall woote ko, woote déclaration daal ni gars yi nañ dem voté li Boun Abdallah Dionne. Bu mu leen bett, bu mu leen bett bu Macky Sall ne nañ dem voté li Boun Abdallah Dionne wala mu ne nañ voté Khalifa Sall wut beneen candidat. Bu mu leen bett, bu mu leen bett, na ngeen ko sóor. Li ma leen xamal daal, patriote, mooy inciter leen seen jeunes yi, wax leen ak ñoom, ñun jëli seen carte yi te préparé dem voter. Élection day am, day am, day am.
Ñii nii taxaw ñii, ñoom ñooy candidat spoliés quoi. Ñoom ñoo lëkkaloog PDS ak APR nekk seen ginnaaw. Nee nañ dañoo bëgg a annuler élection présidentielle yu 2024. Nee nañ dañoo def appel Cour suprême pour annuler ko. Loolu du coow li de. Xam ngeen lan mooy coow li? Est-ce que xam ngeen lan moo ko waral? Xamoo leen ko de. C'est parce que ils savent que ils vont aller à la retraite politique ci ndodd Sénégalais yi nañ daan dundee. Bu dee waa APR nag, ñoom xam nañ ni ñaawteef yi ñu fi def ak seen loi d'amnistie bi ñu fi voté, xam nañ ni dinañ ko abroger, dinañ ko fi jëlee te dinañ leen traquer jusqu'au dernier moom. Moo tax ñuy bëgg a rey nit ñi.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax, di leen ziar, di ñaanal sàkku seen ñaan. Ñëw tuuti rek pour benn jàngat bu tuutee tuuti ci ñetti point. Benn bi mooy Bassirou Diomaye Faye, Conseil constitutionnel dafa valider candidature am, mu bokk ci 19 candidats yi.
War a jëm ci jongante bi, war a def campagne comme ñëpp.
Naby
Lu tax boobaak léegi ñëpp dem di def seen campagne, moom mënul def campagne am? Même bu fekkente ni tey jii sax ñàkk dem bi mu ñàkk dem sax feeñul, parce que tey jii mobilisation bi nga xam tey jii moom la ñu def dimanche bi ñu génn, Yàlla daf ci def tey jii bu fa nekkoon sax xaw ma nu muy mel, parce que li nga xam tey jii moom la rassemblé tey jii ci ay nit te moom nekku fa, bu fa nekkoon kon tey jii dëkk bi toj. Ñu war koo bàyyi mu dem def campagne am, xam nga. Donc ñu bëgg a xam exactement lan moo tax boobaak léegi en fait libéré wuñ ko tey jii mu génn pour mën a dem vaquer à ses occupations, maanaam campagne électorale comme ni ko candidat yi di defee. Beneen bi ci des mooy RTS, yéen laay waxal RTS, ngeen jox ñu 3 minutes de temps de parole ci seen chaîne boobu ak ngeen ñàkk ñoo bañ a jox 3 minutes de temps de parole ci seen chaîne boobu noonu, Yàlla xam na ni wàññiwul dara ci sunu visibilité. Dafa ñun sunu visibilité, c'est-à-dire que yéen mosu leen ñoo wane te ñun dañu mës a am visibilité. Maanaam tey jii sax suñu compte Facebook rek, compte Facebook rek bu tàkkee rek, Diomaye di ci wax wala Ousmane Sonko di ci wax rek, moom mooy moo leen di ëpp audience par rapport ak li nga xam ne en fait moom moo ko. Donc amulu leen benn njariñ bay xëy suba di ñu génneel ay article, ay loi yoo xam ne ay Babacar Diagne ak xaw ma taala boobu directeur bi ñoo koy toog di ko génne par rapport ak kii bi. Ñun soxlawuñu ko, Yàlla xam ne te loolu sax ñun duñ ci xeex parce que mosuñu ñëw wane. Te chaque fois fu ngeen ñu ñàkk a gën a wane rek, en fait ñun ñu gën a feeñal suñu bopp, ñun ñu gën a feeñ. Xam nga, gis nga image yu démb yi, dimanche bi, ñëpp ko feeñal. Soxlawuñu ko, soxlawuñu ko. Bu ngeen fa nekkul sax, ay yeneen journalistes étrangers sax ñi nga fa. Xam nga, yeneen journalistes étrangers yi ñu ngi foofu noonu en fait di couvrir li nga xam ne en fait moom mooy kii bi. Donc kon sincèrement, on n'a pas besoin, nous avons vraiment pas besoin de vous, sincèrement. Donc kon seeni ay temps de parole ak yooyu sax, bu leen neexee ngeen téye ko. Fi ñu war a waxee ñun ñu ngi wax, ñun ñu ngi ñuy dégg, peuple ñu ngi ñuy dégg, askan bi moo ñu amal njariñ. Te yéen RTS kenn seetaanu leen. Donc ñun askan moo ñu amal njariñ. Te bis dina ñëw di ngeen bëgg yéen am visibilité mu tëleen. Bis dina ñëw, vous allez répondre à tout ce que vous avez fait. Ñu ngi leen di ñaanal nag gudd fan, wér-gu-yaram ak fekke ak tal. Loolu rek la leen di ñaanal seen àdduna, parce que yéen dara waru leen a jot. Parce que gis nga, problème mooy li ngeen war a répondre, da ngeen koo war a répondre avec santé, am santé bu baax, am xel mu dal.
Naby Vision.
Nga xam ne bu ñu leen woowee ngeen war a répondre seen i ay actes, ngeen war a payer li nga xam ne en fait moom ngeen def. Incha Allahu rabbi, en fait il faut que ngeen nekk en forme. Donc kon moo tax ñun waa Pastef, ñun ñu ngi leen di ñaanal ngeen am wér ba jour ba jot. Beneen bi ci des mooy waa Taxawu ak waa xawma Taxawu la xawma ak waa PDS xawma, bu leen taal dëkk bi. Macky Sall dafa def report élection, quatre personnes dee ci. Kon bu ngeen xoolee ba ñu jël élection yi nar koo reporter à cause de seen faute, dina metti ci yéen trop, ndax yéen même bu ngeen bokkoon ci élection yi, kenn du leen votel, mënu leen a gagner élection. Karim Wade mënul gagner élection, du amul kenn ci candidat yooyu noonu koo xam tey jii mun naa gagner Sénégal. C'est pas possible. Bokk pour lan? Yéen écarté nañ leen, spolié nañ leen, teg leen nañ leen de côté. Da ngeen may nit ñi jàmm tuuti ñu respirer, ñu may nit ñi tuuti jàmm ak afia, ñu mën a respirer, continuer def seen campagne, occuper seen ay jëfi bopp. Mais yii ngeen di def nii en fait, pour lan la? Pour lan moo tax en fait ba noppi da waxuma la dara sax ngeen prémédité ko bi nga xamante ni yow décrété nañu en fait ne campagne bi, élection yi pas tel jour la, ngeen di nekk di wax ci ay suuf, di wax naan ay dañooy yàq affaire bi bu ñu dugalee recours bi, bu ñu dugalee recours ba lu ngeen mën a dugal.
Naby Vision.
Tey jii élection yi bu ñu doon dem ba 2100 sax du tax ngeen gagné ko. Xam nga nii yéen ni kenn Karim Wade, les gens ne le connaissent pas. Xam nga koo xam ne déjà yaa ngi toog di bëgg a nekk président en fait, askan bi nga xam tey jii ñoom ñoo la war a fal sax, yow gisuñu la bay waxe mu waxoog ñoom, gisuñu la waxoog ñoom, defoo dara, nga ne nga mën a gagné Sénégal, loolu mënul nekk. Xam nga, donc kon may leen nit ñi tuuti aafiya, may tuuti nit ñi tuuti jàmm, s'il vous plaît. Dañ leen koy ñaan quoi, sincèrement doy na quoi. Xam nga, bàyyi leen nit ñi ñu def seen campagne, ñu def li ñu war a def, wax bi jeex quoi. Xam nga, voilà. Donc ñi nga xam nag en fait ñoom ñoo am nag problème mu nag li xew démb ba tax na mu tiital leen, Ousmane Sonko nekku fa, Diomaye nekku fa, nit ñi dama toll tey jii bu fa Diomaye nekkoon ak Ousmane Sonko nekk fa tey jii, kon kenn waxul, kenn waxatu ko. Donc kon jàppale leen ci ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen bàyyi nit ñi ñu féex tuuti quoi. Voilà, loolu donc laa mooy ci lu ma leen wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dama ñëwaat def benn njàngat bu ndaw rek, très rapidement, ci recours bi PDS def ci Cour suprême, jublu ci ni dafa bëgg a annuler le décret du président bi convoqué le collège électoral bi tax élection yi ñu war ko def le 24 mars. May wax nag ni encore une fois dama ko doon ruumandaat, mais njort naa ni encore une fois PDS ak Macky Sall ba léegi ñoo ngi nekk ci tànki toujours li ñu bëgg ñoom mooy élection bañ a am. Te jamaa jàpp ni boo xool ba ci xool, waa APR yi dañ ci toujours ànd ak combat bi waa PDS, parce que dañ naan ku ñime ku ne dañ laa déy. Li tax nag ñu ni ku ñime dañ laa déy, c'est parce que Macky Sall, Conseil constitutionnel dafa jàppoon date bi le 31 mars. Bi mu ko jàppee, diggante bi ku ne xamoon na ni respecté woon nañ donc li nga xamante ni mooy durée donc de durée campagne bi normalement. Mais Macky Sall bañ le 31, indi ko le 24. Moo lay won ni rek déjà bi mu koy indi le 24, dootuñ mën a am temps bi ñu war a campagne normalement, duñ ko am. Donc ñàkk ko am boobu ñu ko ñàkk am nag, lenn la jur. Maanaam dama jàpp ni ci la sukkandiku ni waa xañ na ni waa PDS yi, su ma ko defee le 24, léegi da ngeen di attaqué dëkk sama décret bi. Su ngeen ko attaqué Cour suprême, su ko defee, su fekkee ni Cour suprême àdduna ci, ñu annulé waat élection yi pour que ñu amaat possibilité encore reprendre donc élection yi au-delà donc du 2. Donc nga gis ni ñoo ngi ci seen maguy yooyu. Encore une fois, Macky Sall war na mën a xam ni fi ñu toll nii, intérêt du ci élection bañ a am, te mënut a fexe ba ila yow mi diini ñu reprendre donc élection yi ba PDS bokk ci. Maintenant benn bokk na ci loolu. Ñaar moo di waa PDS ñoo la gën a xam, y compris Macky Sall, que su fekkee ni décret boobu war nañ ko mën a attaquer, Conseil constitutionnel lañ waroon a defee recours bi, parce que c'est un décret boo xamante ni qui a un caractère constitutionnel, amul caractère administratif. Bokkut ak décret yi nga xamante ni daf ko daan jël, ñu war ko mën a attaquer au niveau donc de la Cour suprême. Décret bii nga xamante ni da koy jël, décret bi constitution ko lal, bokkut ak yeneen décret yi nga xamante ni daf koy jël ci bànneexu boppam, effacé ko ci bànneexu boppam, wala mu def ko la ko neex, ñu mën ko attaquer. Mais décret bi constitution la, Cour suprême amul ci lum ci laale. Cour suprême normalement doit se déclarer incompétent par rapport maintenant au recours du PDS, bu fekkee ne yoon rek mooy am nag.
Naby Vision.
Waaye li tax ñu def ko, waa PDS yi encore une fois ak waa APR yi, dañu jàpp ni comme Conseil constitutionnel dafa mas a favorable, li ñu jàpp ñoom ni Conseil constitutionnel, juge fa nekk, ñoom dañoo jàpp ci seen xel ni c'est des juges favorables à Macky Sall. Donc loolu moo tax ñu jàpp ni bu fekkee ne dem nañ fa ba problème am, dafay indi crise bi ñu bëggoon naan crise institutionnelle. Bu boobaa nag ñu ni waaw, Cour suprême jël na ndogal léegi, su de ce fait que ñu féewale Cour suprême ak Conseil constitutionnel, maanaam defloo Cour suprême lu mu warta def, defin ngoo xamante ni su amee dañu naan léegi Cour suprême dàq na lu Conseil constitutionnel waxoon, parce que Conseil constitutionnel ànd na si ñu amal élection yi le 24, tout en sachant que ni durée boobu matut. Donc nga gis ni ñoo ngi bëgg a féewale Cour suprême ak Conseil constitutionnel. Kon xam nañ ni en matière électorale fii, Conseil constitutionnel mu féete kaw Cour suprême. Donc nga gis ni évidemment ñoo ngi ci tànk encore indi li ñu bëggoon a gëmloo Sénégalais yi ni crise institutionnelle am na. Su ko defee, buñ ko jaareele foofu ba Cour suprême addu ci faveur bi nga xamante ni mooy recours PDS bi, léegi bu boobaa nag su ko defee dañ ñaan crise am na, crise am na. Donc encore une fois nga gis ni gars yi seen xalaat fi ñu ko teg. Waaye man je considère que ni c'est peine perdue. Cour suprême d'abord mënta féete kaw Conseil constitutionnel, te décret bi ñuy attaqué, décret boo xamante ni caractère constitutionnel la, du décret boo xamante ni comme nam daan faral di amee, décret ordinaire boo xamante ni à caractère administratif la. Loolu mooy premier ponk bi. De deux, encore une fois, li tax loolu mënta jàll moo di ñi ko amal amuñu maqaama def ko, parce que ils sont pas concernés par l'élection. Bu fekkoon ni dafa amoon candidat yi ñi ci bokk ñoo xamante ni dañoo def recours boobu pour jooytu lu ni mel sax, ñu ni ndax waaye yow bokkoo bokkaanoo, naka nga mën a defee recours? Loolu noonu amoo benn qualité d'ester donc en justice. Maanaam PDS ak Cheikh Tidiane Gadio bi ànd ak ñi nga waa APR yi gëm ni mën nañu dàqaat pour que candidat wu Amadou Ba boobu tey jii, wala ñu annulé ko, ñu amaat candidat, élection yi ñu tëggaat ko. Ñooñu noonu amuñu benn maqaama, amuñu qualité bu tax ñu war a mën a yóbbu loolu donc ci yoon. Donc yoon aussi dafa am yoon, dafa am loo xamante ni sa sañ-sañ la bu fekkee ni dañ la tooñ. Mais fii nii béy wéy na mbuus.
Amoo leen qualité pour le faire, vous n'êtes pas reconnu, donc vous n'êtes pas des acteurs pour pouvoir le faire. Ñi ko waroon a def kay defuñu ko. Ñooñu d'accord nañ, ànd nañ ci. Yaa xayti, loolu koy jeexal nay wax. Donc yéen da ngeen di guddal jël. Encore une fois, c'est pour montrer Karim Wade degré de bassesse bi mu toll. Karim Wade waroon na jombale boppam yenn yi, continuer donc ñu koy nax di ko utiliser, te moom moo ci gën di dee. Macky Sall ak ñi ànd ci Macky Sall, li ñu bëgg bëgg ko jaarale ci yéen, toujours yéen nañu utiliser di leen exposer, parce que dañoo gëm ni yéen vous êtes en position donc de faiblesse. Yéen it ngeen bëgg jàpp ni di nax seen bopp ci seen xel, yéen a ko gën a xam que ne li ngeen di def mënta am te mënta sotti. Par conséquent nag, yéen a ngi ci di dugg di gën di tax. Vraiment donc Karim Wade, il est temps vraiment d'entendre raison. L'amour bi ngay wax ci peuple bi, su fekkoon ne am na ci yow, du nii ngay doxale. Et je pense que c'est temps donc de ranger donc les armes, te xam ne vous avez perdu une bonne fois pour toutes. Leneen lu ngeen fi def, ñun ñoo ngi leen di xaar, te incha Allah la victoire donc restera donc pour nous, incha Allah.